Man maay premier adjoint chef de gare de Ourossogui. Waaw, ñun suñu liggéey fii mooy dañoo yore association privée. Dañ fay nekk di jàppale sunu bopp, di jàppale chauffeur yi. Ñun dañoo yore gare routière, ñu yore gare bi, yore chauffeur si, di liggéeyante ak chauffeur yi. Léegi gare bi dañ ko garder chauffeur, ndax chauffeur yi nga xamante ne képp ku fi ñëw nga mën a fee, nga mën a taxaw sarse ci ni la neexee, nga mën a fi jógee ci ni la neexee. Waaw, bon, jafe-jafe ci liggéey bi du ma la wax amul, ndax jafe-jafe ci liggéey bi ñu nekk am na. Ndax lu tax jafe-jafe liggéey bi am na? Dafa am ay oto yoo xamante ne léegi ñi ngi fii ci Sénégal, ñi ngi tudd War Gaynde. Fi mu toll nii ñun dañu yore ay oto, ñu autorisé suñu oto, def ko auto transport, muy liggéey transport. Yeneen oto yi ñëw ñoo xamante ne amuñu autorisation pour def transport, ñoo fi ni ñoo nangu clients yi suñu loxo di def lu leen neex. Ñoom la ñuy woowee Allo Dakar.
Yéen daal seen jafe-jafe yëpp ci ñoom.
Ñun suñu jafe-jafe bu gën a rëy ci ñooñu la. Loolu daal suñu jafe-jafe bu gën a rëy daal ci Allo Dakar yi, waaw.
Problème bi gare bi ba gàllankoor bi bëri na trop, affaire war gaynde yi ak biir garage bi, di gis saret yi ñu mel fii. Waaw, métti na lool. Non, organisation bi dafa des, dafa des lu bëri sax. Waaw, dafa des lu bëree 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 bëri. Fii li nekk fii yëpp Dakar, Touba, Richard Toll, Tamba, yëpp fii ci biir garage bi. Mais oto yi ci biir dëkk bi secondaire yi, ay Côte Ñaaf, suñu gaar ba Kanel, Ogo, ñooñu nekk foofu, mais fii li war a ñëw.
Suñ problème xanaa rek ñàkk a mën a yëpp fi mu ne pour l'instant nii garage bi moom doxul, ndax clients yi moom ñëwatuñu garage. Clients yi moom pour l'instant nii xamuñu fan la ñuy jaar. Ñoo ngi naa war gaynde, ñoo ngi naa ñaata heure. Oto premier car bi Dakar bi kay mi ngi nii suba ba léegi mi ngi taxaw, mais feesagul. Waaw, suba ba léegi feesagul. Oui.
Loolu lu ko waral mooy?
Non, clients yi dañoo ñëwul garage rek.
Léegi ñëwatuñu garage.
Non, gisuñu leen. Ah, fan yee taxaw nañ sax, xëy nañ fee def xëy jour benn, même pas 10 jours taxaw nañ fi sax, xëy ñun sa wër ni yebuñu, ndax gisuñu suñu bopp, ndax oto clients yi ñëwatuñ ci garage, ñu ne dañuy grève. Mais biñ waxee président regroupement bi, dafa woo préfet, mu ne ko dinañ ci jóg, may leen ma ba le 10. Te yaakaar naa tey le 10. Waaw, loolu lañ la ñu waxoon.
Suñu jafe-jafe daal ci garage bi bëri na. Ñun chauffeur daal gisuñu suñu bopp te garage bi tamit aussi métti na trop, nga xamante ni ci war gaynde yeeg ci président yeeg ci ñëpp. Ñun chauffeur yi gisuñu suñu bopp, parce que gis ñuy wax chauffeur moom gare routière, mu yore oto, mu ñàkk yore oto, parce que bayiwuñu, demuñu tool ya, demuñu feneen lu dul gare routière lu ñu xam. Mais bu doon suñu sago rek, ñun chauffeur yi ku nekk si gis ci boppam ci garage bi. Mais métti na métti yi nga xamante ne ñun ak Yàlla ak ñoo ko xam, parce que doo xam foo koy jooyee, doo xam foo koy waxee. Ñu war a dimbali chauffeur yi, nanguñu dimbali chauffeur yi, parce que comprendre nga, voilà, nanguñu dimbali chauffeur yi. Loolu mooy suñu problème. Te ñun tam garage suñu xam, xamuñ feneen fu dul garage. Waaw, parce que jéego yi ñoom mag ñi ñoo war a wax ak gars yi, parce que dafa am garage boo dem am na président yi nga xamante ne ñoo fa nekk, ñun ñoo jiite, parce que ñun njaboot ñu nag ginnaaw rek lañ mën topp. Ñoom ñoo war a dem waxtaan ak ñoom bu ñu xool war gaynde nu mu fiy jógee, mais nanguñu ko def.
Jafe-jafe yi bëri na, surtout ci garage bii. Maire, surtout problème maire ci boppam. Garage bi gis nga ni mu mel bu tawee, gis nga ni mu mel, douche yi, toilette yi, yaar yi, mosquée bi nii. La semaine passée convoqué woon nañ fi réunion assemblée générale, mais àggul, parce que àggul lu kenn xamul, àggul. Manquement yi ak li fi ne ci problème bari na, bari na.
Lu ñu ñaan nguur gi mooy ginnaaw nguur gi dafa ne yéen jënd leen ay oto, ngeen def autorisation, ngeen wutal ko licence pour ngeen def transport. Ñun jënd nañ suñu oto, def autorisation, fay ay droit pour def transport. Yeneen oto ñëw fii def, amuñu autorisation pour transport. Kana gouvernement bi moo war a taxaw arrêté oto yooyu, bay ñun ñu mën a liggéey suñu liggéey.
Ñu ñoo bëgg mu régler gare bi, ñu amal ñu am goudron, ñu defaral ñu gare bi ak Jakarta ak borom saret yeeg ak oto yi organi horaire yi ci biir dëkk bi, ñu ñëw fii ñoo yóbbu client yi, parce que sa pala baa ngi nii taxaw sept personnes yi suba ba léegi, 6 heures ba léegi, 6 heures ba léegi sa pala mënul fees, dafa métti. Te yóbbu sept personnes, xam nga daw ba 2 heures wala ba 3 heures kenn mën am soxla, day métti.
Ñun liñ bëggoon, ah, xanaa oto yëpp ñëw ci biir garage bi rek, war gaynde yi jóg fi ñu mën a liggéey, ndax ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg.
Gouvernement lu ñu bëgg mu jàppale ñu ci gare routière yëpp, ci gare routière yëpp. Du ma ne garage Ourossogui, du ma ne garage sama dëkk Podor, du ma ne feneen ak feneen, parce que fii laa tàmbalee balaa ëllëg maa ngi fii. Gare routière gouvernement bi ñëw dimbali ñu, ñun tamit ñu mun ci gis suñu bopp, defar suñu gare routière, parce que fii tam bu tawee tam aussi, bu tawee fii def bëri ndox, client nañ dugg, doo comprendre. Te ni ku nekk garage nga xam, client bu ñëwee garage ñu mun dugg, mais garage bu amee problème, amay ndox, te xamoo fooy toog, xamoo foo jëm, nooy def? Day taa si mbedd bi.
Ñun li ñuy sàkku ci gouvernement, li ñuy gën a am priorité mooy maanaam réforme automobile surtout, parce que oto yi fi ne màgget nañu. Fi ñu toll nii, fi mu ne concurrence bu mag moo fi ne. Parce que à partir de 18 heures am na ay oto yu ñu naan Cheikhou Serifu yu confortable yu yabe 10 000 Dakar. Am na aussi ay particuliers.
Yooyu ay wargaynde.
Ah way, wargaynde aussi ñi ngi fi. Ñu amuñu licence. Mais boo xoolee dafa daj réew mi, dans toutes les régions du Sénégal ña nga fa. Waaw, wax nañu wax, mais état doo nga ci mën dara. Li ñuy ñaan état mooy mu geestu transporteurs yi surtout. Bon, ñi am doole, am xaalis, am moyen, mu lebal leen i oto ñu réforme auto parc automobile, réforme parc automobile surtout. Oto yi màggat yi ñu changé leen, indi oto yu bees yu méngoog jamono. Parce que boo gisee garage yi doxul, war gaynde yi ñu gën leen a favoriser, c'est parce que oto yu confortable, oto yu luxe lañu, macha Allah. Dañoo gaaw. Waaw, looloo tax client bi yor xaalisam di voyage, moom aussi day xool li ko arrangé rek, voilà.